Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddali suñu kóllëre ak suñu cofeel ci yenn saa yu nekk, rawatina ñi nga xam ne ñooy abonné ci chaîne bi te di ko topp. Comme nañ leen koy defale ay bis bu nekk rek, bis bu nekk rek ñu tànnal leen benn mawdu ci gént, ñu bokk ko jàngat ak yéen, indi ci nag ay takk-takk, donte mën naa gën a yaatu loolu, waaye takk-takk yi day dalay dimbali ci ñaari boo ko gisatee rek nga xam lum bëgga junju. Tey nag ñu indi leen gént salte wala gént tilim. Tilim nag ak mbalit buñ ko jaawale bokkul. Tilim mooy comme yére yu tilim, wala sa yaram tilim, wala bopp bu tilim, wala tànk yu tilim. Bokkul nag ak mbalit, wala lal bu tilim, wala néeg bu tilim, bokkul ak mbalit. Yaakaar naa mbalit defoon naa ci vidéo ci kum intéressé mën nga ko xoolaat ci ginnaaw. Tilim nag ñaare li ci gëna bari moo xam yaram bu tilim, ku ko gént saw yaram tilim, loolu dana tekki bàkkaar yu bari, dana tekki ak kumute, dana tekki ak tëju ci moom, muy gént saw yaram tilim. Dana tekki it comme ni ma ko wax léegi bàkkaar yu bari, maanaa ko xam ne dafa bari li muy mooy Yàlla, wala dafa bari li muy jëf jëf ju araam, mooy gént saw yaram tilim. Wala it ko xam ne dafa bari ay jafe-jafe wala naqar. Bu dee gént nag sa yére tilim ba tey, loolu dana tekki ay jafe-jafe moomi tamit. Gént yére yu tilim dana tekki tuuma ci yow, dana tekki it bobbu ubu ak jaaxle, mooy gént yére yu tilim. Kazalika boo génte sa bopp tilim, kom karaw gu tilim, loolu ñaari dana tekki jafe-jafe yooyu am ak ci kilifa, dana tekki jafe-jafe alal wala wërsëg wu dëgër, loolu dana koy tekki. Dana tekki it ay buntu wërsëg yu tëju. Ñaare bu fekkee na ko xam ne ku nekk barsaq, ndax ñooñu duñ leen fàtte, ndax benn ligne rek lañ am ak ñoom, maanaam benn canal rek lañ mën a jokkook ñoom, te mooy gént. Kon moo tax duñ leen mën a fàtte, saa yu nekk ñu leen di bàyyi xel, te dañ ko yittewoo nag ñuy xam seeni mbir, ndax mel na ni ñoom seen kayitu jëf jeex na, luñ leen jëfalut fii ci àddina rek dootu leen fekk foofu, lu dul lu baax luñ fi bàyyi woon. Kon ku nekk barsax boo ko géntee mu tilim wala yéreem tilim, kooku bàkkaar yu setagut ci moom la. Kon nanga ko defal ay ñaan, génneel ko ay sarax, defal ko fidaaw, Mooy gént ku nekk barsàq ay yërem tilim wala moom ci boppam yaramam tilim, loolu bàkkaar yu de setagut ci moom la. Bu fekkoon ne dangay ñaanal nit nag nga gént mu tilim, comme ni mëna ko tënk woon sànq rek, xamal ne gàllankooru yaram la am, wa illa dafa bari bàkkaar, wa illa mu am kumute ci yaramam, wërsëgu tëju. Bu fekkoon ne dangay seetlu ab sëy, nga gént gis lal bu tilim wala nga gént néeg bu tilim, loolu day ay jaaxle la ak ay njàqare ak ay jafe-jafe boo ca duggee. Nang ci bàyyi sa xel nag bu baax a baax. Ba tey bu fekkoon na aw yoon la, nga gént yoon woo tilim lëndëm, waawa yoon de boo ca demee dang ci am gàllankoor, dang ci am ay jafe-jafe yu taratar. Kon loolu it mën nga ca dégg ne boo géntee di fóot say yére, moom it defoon naa ci waxtaan, wala ngay raxas sa bopp ngir tilim gi dañ, wala ngay sëlmu ngir tilim gi dañ, wala ngay sangu di dindi tilim ji, loola njàqare luy dañ la, ay jafe-jafe yuy dañ la. Bu fekkee gàllaaj guñ la jox la nga koy jëfandikoo gént loola, moo xam looy sangoo la, moo xam looy takk la, kooku gàllaaj gu baax la, mi ngi setal sa yaram ci bu wera wér. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey ci lu jëm ci lu tilim. Bu ko jaawale nag ak mbalit bokkut. Ngeen way di abonné ci chaîne bi te di ko tasaare, ndax bokk na ci li ko yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.